Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag xale la bu nekk ci làmb, nekk espoir diggante Thiès, Ndiassane ak Tivaouane, ñu koy wax Mbissane 2. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, lax ko laaj ko lan moo ko dugal ci làmb, waxtaan ci palmarèsam, waxtaan tamit yan objectif la am ci làmb. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Waaye nag di ci nuyu ki nga xamante ni ku ko soppaloo lool, bëgg ak avancement, muy Mor Diakhaté depuis Brésil. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Mbissane 2.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah ina wàlla yàllaaw. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ñaanal suma xarit ba Baye Galas, Yàlla suñu borom oyofal suuf si kawam, di ko ñaanal suma ndijaay Yoru Diouf. Waaw, di rafetlu interview bi quoi, wax dëgg Yàlla rafet na trop, parce que ay ndaw lañ, xam nga, di yëngu si làmb, donte nag nit ñëpp xamagun ñu, mais ñu ngi bay suñu waar. Aussi tamit di sant suma benn grand, muy grand Mor Diakhaté depuis Brésil, maa ngi koy sant bu baax. Dëgg Yàlla mu ngi may conseillé aussi tamit, mu ngi def lépp loo xam tey sama avancement la. Waaw, maa ngi lay sant bu baax yow tamit aussi, oui.
Comme ni ma ko wax, lan moo andi turu Mbissane 2 bi?
Waaw, Mbissane moom dafa nekk koo xam tey mën naa ni dama ko suivre muy bëre, mu nekk ndaanaan, doon jàmbaar, muy général Waly Faye. Waaw, ma gis waaw lu doy waar si moom, ma gis sama bopp si moom quoi, moo tax ma tubbee ko sama bopp.
Kañ nga ko tàmbalee topp ba xam ak ndaanaanam ba tuddee ko sa bopp?
Tournoi Ndefleng bi muy jël ci Gaskel Diamé ak bi muy daan Ablaye Ndiaye, boobu laa koy suivre quoi, waaw.
Boobu fan nga nekkoon, Dakar wala yaa ngi woon diggante Tivaouane ak Thiès bu ko di ko suivre?
Waaw, boobu maa ngi woon si diggante bi di ko suivre, parce que làmb jooju dañ ko tegoon direct, waaw, dañ ko tegoon télé, moo tax, waaw.
Mu def lu doy waar, loolu moo tax nga tuddee ko sa bopp.
Waaw, dama ko gis mu dugg si làmb ji, ma gis ni mu dugg si ak arñe bi rek, ma ne ñi ma toogal sawaay moom làmb ji, Yàlla def mu ñëw confirmer quoi, waaw.
Boobu ak léegi ndax ay relation am na ci seen diggante yéen ñaar?
Waaw, dama koy seeti ba Seras, ñu ngi déggante, maa ngi numéro, mu nekk nit ku baax aussi tamit moom, wax dëgg Yàlla ku ñàkk ñaan, waaw.
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb dama nekk nit koo xam tey su may grand laa gis ñu koy pratiquer di dund làmb, ñoom Joloor, ñoom Aline Mbaye Nder bu Tivaouane, ñoom Mbul, ñoom Turbo Pelin, ñuy xool ci grand yooyu noonu tey ba tax ñu takk am sañ-sañu takk ngemb di bëre quoi, waaw.
Waaye nekkul loo doon ci côté yaay wala ci côté papa?
Waaw, suñuy maam moom, comme saako ñaam bi suñu maam la, moom tamit def na lu ne ci làmb, wax dëgg Yàlla, mais moom ci wàllu papa moom ñooñu du bëriwuñ quoi, wax dëgg Yàlla.
Côté yaay doon nga ci làmb?
Waaw, côté yaay moom wax dëgg Yàlla, sama ndijaay bi bokk ak sama yaay ndey ak baay, kooku moo doon téye ci bagage maam góor gi Njaay. Waaw, moo doon téye ci bagage maam góor gi Njaay.
Lañ la nettali ci sa maam boobu nga wax sànq, Saako Njaay mi nga ne toj na, dañ la nettali loolu wala nga ko fekk?
Non, dañ ma ko nettali, loolu fekke ma ko, dañ ma ko nettali quoi. Dégg naa jàmbaar la woon lool sax, waaw.
Jàmbaar la woon. Nga dugg ci làmb, ban année nga dugg ci làmb?
Presque
Mbapat bi quoi, kañ nga commencé takk ngemb di bëre?
2017, 2018.
Nga commencé di mbapat?
Waaw, laa commencé di mbapat quoi.
Sa mbapat fan ak fan la?
Waaw, mën naa ne Sénégal moom fépp bëri naa fi, Sine, Saalum, Kajoor ak Bawol, fépp takk naa fa ngemb, ba Gambie sax.
Mbapat dóor ndax mas nga koo def?
Benn yoon.
Fan la woon?
Mbap côté Patar gi la woon, côté Patar bi la woon, waaw. Waaw, am demoon naa ci Diourbel, mais boobu mën a jël li ñoo daje, jël bu sàq xam-xam. Après sama gars yi ne ma bul bëri affaire yooyu noonu quoi, waaw.
Parce que moo la man.
Ah, gars yi waaw, loolu lañ gis de, mooy loolu.
Ok, nga ne bëri nga fu bare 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 ci Sénégal, yan champion nga taseel ci mbapat bi nga xamante ni gars yi xam nañ leen?
Waaw, bëri na ndaanaan yu ma dajal, surtout sama génération, ay Koña 2, ay Zal Bambay, ay Orel, ay Fay Biram, bari nañ de, gars yi bari nañ, ñi ma si laal bari nañ trop sax, waaw. Ay ñoom gars yi bari nañ de, waaw, ñi ma si laal bari, waaw, ci mbapat bari nañ lool. Tournoi, waaw.
Ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo.
Ay
Tony bu mën a bëre mi bëri ngeen?
Waaw, bëri nañ final lamb cosaan fii Pambal, daje nañ final bi may doog a jógee Gambie. Dama bëree Gambie ba ci ginnaaw suba ma ñibbi si, ñu daje final Pambal poids lourd. Waaw, jour boobu moom moo ma daanoon sax, moo ma daan final, waaw.
Ndax mu yeneen bëri yi nga xamante ne ñoo nekk diggante gaal geeg Adrien Senghor, am na ñoo ci mas a tase?
Non, zone boobu non, Amul ñu ma si mës a dajal, non.
Amul koo ci mës a taseel sax ci arène?
Non, gars yi dinañ bokk tournoi quoi, mais tirage moo ñu dul boole. Parce que lamb bi passé nii, lamb bi ma mujjee jël Bambey séeréer boobu, gars yi ñu ngi fa woon, ñoom tas yaakaar ak ñëpp fa woon. Waaw, gars yëpp a ngi fa woon. Waaw, mu nga fa woon, gars yëpp ñu ngi fa woon quoi.
Léegi ban année nga commencé bëre dóor bi, lutte avec frappe bi?
Lutte avec frappe bi, waaw, moment boobu man moom damaa déclenché rek, xam nga turu Mbisaan bi dem, ma commencé tamit dugg si arène bi di bëre quoi, waaw.
Combat yi ñaata la tolloo ko, nombre de combat yi?
Six combats laa defagoon.
Ñaata victoire?
Quatre victoires.
Deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Kan ak kan nga daan?
Booy Serif Lo laa daan ak sañ-sañ, mooy jour combat Modou Anta Baye Mandione bi, ak Boy Ndufuk ak top 5.
Ban sañ-sañ la?
Sañ.
Soumbédioune wala?
Non, bëgg sa waajur la nekk. Thiès la nekk, bëgg sa waajur.
Kan ak kan la daan?
Modou Anta numéro 2 ak Ziggy Marley.
Say combat ndax egg na Dakar wala diggante bi rek nga ko bëri?
Waaw, booy xool dig digal bii rek laay bëri, diggante Thiès beeg yooyu noonu rek. Combat yi ma bëri yëpp Thiès la quoi, waaw.
Lan moo tax nga toog Thiès kese te gis ñu la nga ñëw Dakar, te ku ne xam ne làmb tamit wax dëgg Dakar la wulee ñëw?
Waaw, làmb Dakar la, mais xam nga rek pareen saa dañ lay jox combat yoo xam après gars yi duñ ci ànd, parce que doon nañ ma wax combat si Balla Gaye Bombardier bi, mais à la fin combat bi dafa mujjee yàqu. Waaw, dafa mujjee yàqu.
Lu tax ñu mu yàqu? Dañ laa jox ku la mën wala?
Waaw, problème adversaire la woon nag, gars yi ne dafa diis ak affaire yu mel noonu.
Kan lañ la waxoon?
Tas yaakaar.
Diisul nga foog yow?
Waaw, mais xam nga ñun ñëpp ay xale lañ. Moom sax xam nga maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm, parce que mbëru lutte simple la te ndaanaan la. Waaw, mais ñun ay xale lañ, xam nga tey mën naa ne làmb moom kenn mënul kenn, loolu liggéey rek fayeeku quoi, noonu la demee.
Max Mbargane yaakaar na moom mooy sa manager, est-ce que yaa ngi waxtaan ak moom pour nga mën a am ay combat fu mel ni Dakar?
Waaw, mais xam nga déggante bi du demee noonu, parce que sunu papa la, père Max, moom tamit ñu ngi koy nuyu au passage. Mais ñun ay xale lañ, yaakaar naa ñoom ñoo ñu war a mën a génne. Tey suñu deful benn effort bi rek, ñun dañuy sonn ci làmb quoi, parce que nombre de combats yi mënoon naa ëpp li. Ay xale lañ, suñ jugee tey duñ mbëru koñ, mbëru tund lañ. Fu ñu jugee tey li wër tund yëpp dañuy topp. Ay xale rek ñooy nekk suñu ginnaaw, kon war nañu mën a wane suñu bopp ci làmb daal, waaw.
Lan mooy sa objectif ci làmb?
Doon roi des arènes. Roi des arènes suñu buntu kër la romb. Modou Lo mooy roi des arènes. Booy dem Taïba Ndiaye, suñu buntu kër ngay romb. École bi may entraîné fa la Modou Lo doon entraîné. Gëm-gëm bi ne si moom bu ko raw mu ngi si man. War na maa doon lu ne si làmb. Su ñu may àndal ñëpp dañ maa gëm, Yàlla xam na ko.
Kan mooy sa idole ci làmb?
Mbisaan John.
Mooy sa idole, mooy sa mbër?
Waaw, mooy suma lépp.
Moom bàyyi na bëre wala gëj na? Moom daal mën nañ koo classé sax ci ñuy bàyyi bëre actuellement, ñuy bëre ñii, kan moo ci sa mbër?
Waaw, gars yi moom am na ñoo xam dama leen naw ci ay kàddu, am na ñoo xam ci bëre laa leen nawee. Xam nga ku si nekk ak kii bi nga yor quoi, style bi nga yor, waaw.
Lan mooy style Balla Gaye?
Waaw, dafa fair play te jullit la. Loolu laa gis si moom, dafa fair play te jullit la, waaw.
Loolu yaakaar naa ay jikko la yoo jàpp ne moo nekk ci nit ki. Modou Lo, lan nga jàpp ne moo nekk ci moom?
Waaw, dama jàpp ne yëg na doomu aadama quoi, parce que am na ay nit ñoo xam tey mu ngi def ay déplacement di leen seeti, mënoon na ko cee bañ a fekk ni mu xool ne roi des arènes la. Waaw, mais oyof na quoi, nekkul nit ku rëy, waaw.
Léegi buñ demee ci wàllum bëre mi, lan nga gis ci bëre Balla Gaye numéro 2? Lan moo la ci gën a neex?
Bëre Balla Gaye, waaw, ndaanaan la, parce que fu loxoom jàppee ngeen day bëre. Ndaanaan ku lu fàttali la.
Kami dajel nag Bombardier.
Waaw, Bombardier moom mën naa këpp façon yolbaan gune, mais dama jàpp ne Balla Gaye moom moo am 1000 chance ci combat bi. Parce que Waaw, moo ci ëpp chance, moom mooy xale.
Combat bi moo ci ëpp chance. Parce que moo nekkoon xale de.
Waaw, mais xam nga rek combat yi bokkul. Mën nga nit ki mën nga ko dàq bëre sax mu daan la quoi, parce que Bombardier booy xool ñi dàq bëre si làmb ji la daan, muy Tafa Gueye, muy Modou Lo, muy Zallo, muy Balla Gaye. Ñooñu ay ndaanaan lañ te da leen a daan. Bëre mu ngi si moom, bu ñu jàpp gars yi ni mënut a bëre wala, parce que poids lourd la, li gars yi man lu si bari moom mën na kaa bañ a man quoi.
Kon jàpp nga ne daal fi mu toll nii bii combat Balla Gaye mën na ci këpp yalwaana mbaaru ci lim jógee tax?
Non, du si lim jógee sax. Man dama jàpp ne Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla ndaanaan la. Waaw, ndaanaan làmb la, parce que fu mu jàppee day bëre, waaw.
Modou Lo.
Waaw, kooku moom dictionnaire la, parce que bëre bi ma gis si moom, waaw, yombul nga gis ko si mbër quoi. Ñun bu ñu nekkee INSEPS sax, père dañu koy wax, daf naa ñu Modou Lo dafa am lu nekk si moom, moom mooy ak bañ, day bañ ba kere muy dee, te technicien la carrément. Booy xool mbër egg na ko fu nekk mu ciy génn. Xam nga mbër moom yii façon moom bu la fa eggee nga ciy génn rek ndaanaan nga, muy ñu jàpp sa tànk, muy ñu wër la ndomba, yooyu moom dafa nekk loo xam tey waa ay ndaanaan ñoo ciy génn, te moom ndaanaan la wax dëgg Yàlla.
Waaw, li mu doon ni da koo mérité, da koy mérité, waaw.
Càppaacole Boy Niang.
Waaw, kooku lu mu am rek liggéey moo ko may, ndaanaan la quoi, technicien la moom tamit. Toujours da indi tactique boo xam si tey boo yeewul tuuti rek ci maan la lay daanee, waaw.
Waaw, di nuyu waale tamit ki nga xamante ne moom moo di Ndoore, Sénégalais la, nekk fële ci Espagne, ubbi fa restaurant bu mag a mag a mag a mag, tudde ko Dakar Murcia. Mu nekk nag ci wetu station bi fi Assane di watee. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk Espagne yëpp, ku bëgg a voyager mën nga dem foofu, mën nga fa noppalu, comme mën nga fa lekk plat yi nga xamante ne tey da nga koy am fii ci Sénégal. Assane, place Assane fii Assane di wate, foofu la nekk, Dakar Murcia. Sénégalais yi nekk ci diaspora bi di góorgóorlu ci côté yu mel noonu, dafa mel ne jar nañu encourager leen mu def loolu moom Ndoore fële ci Espagne. Ñun tamit jar nañu encourager leen.
Waaw, di leen nuyu au passage rek, parce que suñu ay frères ñoo fa nekk di daan seen doole. Ñun am nañ fa ay xarit, am nañ fa ay frères, ay sœurs yoo xam tey ñu ngi foofu di daan seen doole. Ku si mel ni Dexeya Medoune Gueye depuis Italie, Dame Borom Sew mu ngi France, xam nga, di nuyu waa diaspora bi, sama gars yi nekk foofu yëpp.
Di ci nuyu Mor Jaxate. Waaye nañ continuer, laaj naa la ci Boy Niang sànq te dafa am adversaire muy Tapha Tine, moom tamit lan nga gis ci?
Non, Boy Niang amul ku mënta daan si làmb.
Tapha Tine moom mi bëreel la, Boy Niang kay waxoon nga ci moom.
Waaw, combat danger la nag ci moom. Waaw, Tapha Tine moom wax dëgg yàlla moom instant bi lépp lu mbër doon ci làmb rek daf ko war a doon. Parce que toll na ni gars yi te aussi tamit moom it mën na dara quoi, te loxo yi day dox. Waaw.
Léegi yow kan mooy sa adversaire instant bi, gannaaw ba nga defee 6 combats, 4 victoires, 2 défaites, kan mooy sa adversaire?
Waaw, nañ ma jox sama morom ma bëre ak ñoom.
Waxal say morom.
Ñaabu ndaw.
Diisul ci yow.
Ardo. Waaw, xam nga Liss Ndiago. Gars yooyu yëpp samay adversaire lañ, ñooñu ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom.
Ñaabu ndaw, Ardo, Liss Ndiago.
Waaw, ñooñu laa pare pour bëre ak ñoom, ñooñu ñooy samay morom.
Ñaabu ndaw du diis ci yow?
Non, kooku mënut a diis si man, mënut a diis si man, yàlla xam na ko.
Buñ la ko joxee nga fekk ko arène nationale wala Iba Mar Diop tër ko.
Waaw, Lamine, ñun dañoo génn mbapat de, fu ne compétir nañ fa, yàlla xam na ko. Waaw, c'est que ñoom ñoo féete côté boobu noonu rek, noonu la demee, te ñoo leen ëpp ay nombre de combat, ñoo leen ëpp ay victoire, waaw.
Baax na, am na solo. Léegi promoteur yi dégg nañ la. Sidi Diakhaté moom yaakaar naa say combat li ci moom moo ko tëgg.
Waaw, parce que suma combat yi xaaj yëpp moo ko tëgg quoi. Yaakaar naa ñaar rek la si tëggul, muy jouru laay goote ak daabu Texa bi ak combat Modou Anta Baye Ndione bi, mooy waa Leewtoo production, ñaar rek la si tëggul, waaw.
Aca kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo, lan ngay wax say mbokk?
Waaw, di la santaat bu baax, di la gërëm aussi tamit, di sant suma grand bi muy Mor Jaxate borom Brésil. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yokku xéewalam, yàlla may ko wér, xam nga, ba li muy wut foofu noonu lépp yàlla na ko suñu borom defal, mook suma grand yi nekk foofu, ñoom Xalifa grand yëpp. Di nuyu suma grand yi ne foofu yëpp, Modou Modou yëpp, maa leen nuyu di leen siyaar. Di nuyuwaat waa Tiwaawan tamit, Tiwaawan laa jóge aussi tamit, Tiwaawan mooy suma fierté, xam nga, suma mafia bi, waa génération Mbisaan bi, maa ngi leen di siyaare. Waa Njaxate Gor moom, kër Baaba Alima, kër Ndioba, kër Bakar, suma waa kër maam, waa kër maam Seeni Cissé, kër maam Birane, xam nga, waa kër xaali bi ma dëkk. Di nuyu tamit suma benn xarit, suma doomu nday Ibra Ndom, kooku suma lépp la, yàlla xam na ne lu ne la may defal. Baye Fall Gandiaye, mu ngi dëgg ba Gandiaye, mais suma lépp la, yàlla xam na ko, moom maa ngi koy siyaare bu baax. Xam nga, suma papa Pape Fall maa ngi koy siyaare, waa Sew, waa Gambi, waa Gambi nga xam ta chaque instant rek ñoom tamit dañuy yëkkat seen alal di ko def si man. Ak suma benn gannaaw boo xam du bëgg may tudd turam, mais daf may entraîné loo ba sama ravitaillement du tardé benn yoon. Lamine, yàlla xam na ko, lu ma nekk da siy jàpp. Waa Tiwaan nag dañoo am ay champion yoo xam dañoo am combat. Kenn ki mu ngi bëre dimanche, muy mbul doomu Tiwaan bi. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam. Wax dëgg yàlla borom xol bu rafet la, yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam ci combat bii mu jëm. Turbo Plein moom tamit mu ngi am combat le 5 décembre ci jouru Papa Sow Siteu bi, maa ngi koy ñaanal ndam moom tamit. Waaw, di la santaat bu baax a baax, di la gërëm daal, waaw.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul yàlla, wóoluñu ku dul yàlla.
Man damay ñaan si yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.